Aoudu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwan wa tamkin wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di fas yéene ñëwaat ak yéen ci bind yi nga xam ne moom leen a baaxoo amal ak yéen ci weeru koor bi. Di leen ziar bu baax baax ci mujj yi, ñaan suñu Borom nangu ni suñu jaamu Yàlla te fulal ñu ko. Bu ko defee, tey nag ñu ñëw ngir gën a soññ ñi nga xam ne rek dañuy faral di am ay bor, dañuy faral di am ay bor ci weeru koor gi. Bu koor gi jàllee, ñu fexe ba balaa dellusiwaat ñu jéem a fay seen bor yooyu, ndax bu fekkee ni koor gi da ko fay fekkaat, boobaa buñ koy fay daa am benn amande bu ñu leen ciy teg, ci mooy bis bu nekk dañuy joxe libre ceeb. Koo moom 2 fan ci koor gi la jàll, bu koor gi dugg ci fayoo ko, bu koor gi jàllee boo koy fay, bis bu nekk dangay joxe libre ceeb. Loolu nag mooy bu fekkee ni baraxlu ñëw na, muy weeru koor, baraxlu bi jàll ca moo ci benn ngànt ca fayoo, kon boobaa ci lañ lay teg amande boobu. Waaye fekkoon dañ cee teg, dañ cee am ngànt, boobaa da ngay fay rek, waaye kenn du la teg amande. Ci misaal, nit ki dafa amee 4 fan ci weeru koor yu mu war a fay, mu ne damay bàyyi ba semaine bu mujj bi ci baraxlu sës ci koor ma fay ko ci. Yàlla dogal semaine boobu bépp mu am ci ngànt, feebar ci wala dara jot ko ci ba munta fay koor gi. Kon boobaa dañ naan bu jàllee rek fay ko ca dara du la ci fekk. Waaye bu fekkee nag baraxlu ñëw na ba jeex, amu ci benn ngànt, ba ci fan yu mujj yi sës ci koor amu ci benn ngànt, ba koor gi dugg ca fay ko, bu koor gi jàllee bu koy fay, bis bu nekk day joxe liibar ceeb. Kon loolu na ko bàyyi xel bu baax, mu jox ko koo xam ne ab jullit la, mu noppi aajowoo ko. Naka noonu tamit, képp koo xam ne Yàlla daa dogal ngay nàmpal ci weeru koor, ca boo lekkul doo am soow moo mën a nàmpale, ca boo nàmpalul sa doom dana loru ci ñàkk nàmpal googu, kon boobaa lislaam may na la nga dog. Bu fekkee moom keneen ku la ko nàmpalal, nga dog, te bu koor gi jàllee nga fay ko. Waaye yow boo koy fay tamit da ngay joxe bis bu nekk liibaru ceeb. Waaye bu fekkee ne moom am nga keneen ku la ko mën a nàmpalal, wala boo nàmpalul gone gi du loru ci diggante bi, kon boobaa mën ngaa continuer woor. Waaye képp kuy nàmpal daal ca dog, na nga xam ne bu koor gi jàllee soo koy fay, bis bu nekk boo koy fay na nga joxe liibaru ceeb jox ko waajoo. Wuute nag koo xam ne dafa toll ab diggante, mooy koo xam ne ci misaal dafa toll ab diggante war na lor, waaw, ku ëmb, kooku bu fekkee ne dafa dog ngir bu dogul doom jim ëmb mën naa am jafe-jafe, kooku dañ koy nattale ko feebar. Boobaa moom day dog, ca bu koor gi jàllee day fay rek, waaye joxe liibaru ceeb wala benn amande du ko ci war. Kon ñu bàyyi xel bu baax ci wàllu ko, di soññewaat bu baax a baax ci ñi nga xam ne amee nañ bor, bu koor gi jàllee ñuy fexe ba rek ko fay, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.